Billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ba tey rek yéen a ñu topp fii nga xamante ni ci journée bu tedd bi nga xamante ni moom la Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir woote. Ñoo ngi fii nag ci kër Serigne Mame Mor Touré, ci waañ wi nga xamante ni waa fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou ñoom ñoo ko yor ci liggéey bu tedd bi nga xamante ni ñoo ngi koy liggéey. Ñi taxaw ak ñenn seen i jëwriñ, ñu war a waxtaanee li nga xamante ni mooy solos bis bi ak solos xéewal yi nga xamante ni ñoo ngi ko doon joxe, ndax ku ne ab bis ni xéewal, te ñoom dañoo féete woon ci xéewal yi. Xam naa dañ ciy bàyyi rek ñu daal di nuyoo, ñu waxtaan. Sang bi, ñoo ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar yaram. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, maa ngi leen di ziar, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des Mourides, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal Serigne Cheikh mu Serigne Saliou ak mbooleem njabootu Serigne Saliou gi ak mbooleem jullit yi ak taalibe yi. Di santaat Serigne Saliou bu baax, di santaat Serigne Saliou bu baax ci tawféex ji mu ñu defal ci ndigalu Serigne Touba lii ñu fekkee ba di ci joxe suñu kéemtalaay kattan. Noonu nga ko waxee léegi rek, daaw nii lañ ko defee woon, mooy ñëw fii ci kër Sëñ Mamour Touré ci ginnaaw daaray Kamil, di suñu jëwriñ, di suñu sëriñ, di suñu lépp ci daara ji, ñëw samp waañ, di xidma, di bernde, di defar lépp luy xéewal te sëriñ bi santaane ko ci seen kattanu bopp, ci seen doole bopp, ci doole fondation Ànd Jëfal Sëriñ Saliou, ak booleeg di jàng xasida ak alxuraan ni ko sëriñ bi santaane daal. Bàyyi wuñu ci dara, ñu ngi ci njàng mi, ñu ngi ci bernde yi, ñoo ngi ci lépp loo xamante ne ni mooy jagal bis bi te Sëriñ Mountakha Mbacké woote ko. Waa fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou wuy si nañ ci.
Macha Allah, waa fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou wuyu si ci woote bi. Waaye bala ñoo dugg ci berne bi rek, solos bis bi ak mbooloo mu bari mi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci, ak yëg-yëg bi ngeen xamante ni am na ko murid yi ngir woote bi nga xamante ni Cheikh Mouhamadou Mountakha woote waat na ko bis bii nii, ngir lan? Ngir santewaat borom bi Yàlla, waaye ñaanaat ci borom bi ngir borom bi mën ñoo may tawfeex.
Waaw, solos bis bi day njariñul jullit yëpp la, ndax xam nga Sëriñ Mountakha moom mooy Sëriñ Tuubaa, mate ko sëkk. Daaw defoon na ko muy tawféex ci àdduna bi yëpp, ñu gis njariñ yi nga xam ne jariñ nañu ko ci biir réew mi ak bitim réew. Ren jiitam mu tollanti ko ngir bëgg a jariñ jullit yi, ndax lépp lu mu def muy jariñ jullit yi rek da koy bëgg di ko tawféexal saa su nekk ngir ñëpp di ci jariñu. Tawféex jiñ ci am nag, ku ne xam na ne daaw ak ren ku ko xool xam ne wax dëgg Yàlla yokkute am na ci bu baax a baax a baax a baax. Ba tax na ñun jullit yëpp war nañoo maase ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi te wér, ngir njariñ li nga xam ne indil nañu ko, di ñu ci dimbali saa su nekk. Nga xamante ne nii bis bi boo ko xoolee, yëg-yëg bi ci mbokki taalibe yi am, yëg-yëg bi ci jullit yi am, ak doxin win ciy dox, nga xam ne lii Sëriñ Tubaay kese la. Kon nag yaakaar naa ne jëwriñ, li ñuy wax rek mooy tawféex ju kawe ji nga xamante ne ni daal dugg nañu. Ñu ngi ñaanaat Serigne Mountakha yàgg koo woote ay at yu baree baree bare bari te jullit yëpp ànd koog moom ci barke Serigne Saliou.
Xam naa nag may rek ma sang bu tedd bi. Daaw ak ren, yëg-yëg bu tedd bi nga xamante ni am ngeen ko ci bis bi ak ci waañ bi, daaw ba ren ngeen koy yor, dolleeku gi ak mbooloo mu bari mi ngeen di nemmeeku, mbooloo mu ñëw ren daaw, mbooloo mu ñëw daaw ren mu gën a yokk, loolu nu ko gis?
Ah, sant ko sëriñ bi rek bu wér a wér, ndax dafa nekk njariñul kese. Li may faral di wax rek, Cheikh Mouhamadul Mountakha moom dafa bëgg a dimbali jullit yi rek. Moo tax saa su nekk day xam la nekk njariñ la, mu di ci woo mbokki taalibe yëpp. Moo tax waxtu bu ko diglee rek, ku ñëw doon daaw sax da ngay am yéene ñëw ren. Loolu moo tax mbooloo yi saa su nekk rek nga di leen gis ñuy demee nii ñuy demee. Waaye nag di jaajëfal bu baax a baax mbokki fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou yi nga xamante ne nii ci njëwriñ ji, suñ jëwriñ sëñ Bàcci, di ko ñaanal. Wax dëgg Yàlla taxawaay bi rafet na lool, ñu ànd ko ak mbokki taalibe yëpp. Loolu daal wax dëgg Yàlla mbégte rek lañ ci mën a am saa su nekk.
Taalibe yu ci bari ba tax na daaw tamit biñ taalee, taaloon nañ lu mat 20 mbana yu teg, waaye bañ ko taalee dañoo séddale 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 ba yëf yi mujjee daal murita lool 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 sax des fi. Moo tax ren ñu ne daal nañu xool juróom-ñaari mbana yi, boole kook xéewal yi mu àndal yëpp, muy café yeeg was yeeg meew yeeg yëpp rek daal di wéy. Waaye gis nga bi ñu ko defee, ndekete yoo daal yëf yi gën a tee murite ba daal tawfeex la daal.
Maam daal foofu naa si wéewu fay ñaan Ànd Jëfal Sëñ Saliou moom fondation la boo xamante ni xamuñu ay nit lan, xamuñu ay jinne lan, ndax ñoom daal dañoo doy waar daal.
Waaw, gars yi moom seenu doxin dafa doy waar. 3 at la ñamagun, waaye pas-pas bi fu ko waay natt romb na ko, doxin wi fu ko waay natt romb na ko. Lépp lu sëriñ bi woote kenn mënu leen ci. Loolu moom mën naa ko seede. Te doxin win ciy dox, buñ la waxee budget yi ñu ciy def te duñ ko laal ci seen kees ñaar dërëm, addi yi ñuy dajale di ko yët sëñ bi duñ ko laal, duñ ci laal dara. Saa bu sëriñ bi yëkkatee ndigalam rek dañoo làmbat seen i poos jaayante ko. Bu doon benn fan ak morom ja sax dañ koy jaayante ba def loolu. Xam nga loolu mooy tawfeex ju kawe ji, mooy doxinu kawe wi nga xam ne ak doxinu pas-pas wi yéem ñëpp nag wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, sang bi, jërëjëf ci kàddu yi. Lan ngay dénkaat murid yi ci dénkin woo xamante ni wu yees la?
Ak jaajuwaat ci liggéey yi nga xamante ni moo nekkaat suñu kanam, ndax Muharram a ngi ñëw. Te 18 safar a ngi ñëw.
Waaw.
Léegi naa ñaan 55 jours ci des.
Waaw, yeesal pas-pas yi rek te gën a sax ci taalibe, gën a déglu ndigal. Yaakaar naa ne gars yi moom ñu ngi ci, te ki ñu àndal du dëpp du daay, te nee na woon ku dem mu dem, ku demul mu dem. Te nag wax dëgg Yàlla dañoo fas yéene ànd ak moom. Nañ fas yéene déglu Sëriñ Muntaxa, déglu ay ndigalam, bàyyi ay tereem, te ne ko jàkk bañ a gestu. Incha Allahu rabbi, fu ñu jaar fu mu yegg danañ fa yegg. Te lu jàmm rek la ñu yéene, li mu yéene boppam rek la ñu yéene, wax na ko ba tàyyi. Kon nag ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Nañ gën a dëgëral pas-pas yi te xam ne yoon wi yombul, liggéey bi yombul, jaayante fi maye lépp.
Macha Allah, sang bi, lan mooy kàddu gi?
Waaw koy sant ñëpp rek, gërëm ñëpp, ñaanal leen. Wax dëgg Yàlla, comme ni ko jëwriñ Bàcc waxee rek, ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha nag mu yàgg fi loolu te wér. Ñun murid yi dañ ko war di ñaanal Sëriñ Mountakha mu yàgg fi loolu, ndax yàgg fi moom sunu njariñ la. Kon nag nañ koy ñaanal bu baax a baax, sant ñëpp, gërëm ñëpp, jërëjëf.
Wi toppaat ñu tamit ci jumaa ji ak interview yu am solo yi nga xamante ni As-Samadiyya mi ngi leen koy indil, muy daw en direct ci télé bi ak ci rajo bi ak ci seen YouTube bi. Tey nag ñoo ngi waat fii nii nga xamante ni mooy kër Serigne Mamour Touré, waaye fekk fii taawam bu baax bi nga xamante ni mooy Serigne Mamour Touré. Kii wax ci turam nag, ñi jàkkaaroog moom, muy jëmm joo xamante ni jëmm ju tedd la. Xam naa rek incha Allah dañ koy diglu rek, daal koy commencé ñu waxtaan ak moom ci solos bis bi ak ni mu gisee bis bi, ndax mooy wax ci kàddu Serigne Mamour. Sang bi, ñoo ngi lay ziar.
Auzubillahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi, di nuyu mbokki taalib yëpp, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifa général kullu murid, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Noonu tamit la ñu nuyoo Serigne Ibrahima Touré mi nga xam ne mooy xalifab Serigne Aliou Touré barikalla. Di nuyu tamit Serigne Bassirou Touré mi nga xam ne mooy xalifab Serigne Ndam Touré, Serigne Ndam mi nga xam ne ci ab ëttam lañ nekk nii. Ñu koy nuyu di ko jox wàcc waay bu baax a baax. Nuyoo yooyu yëpp nag ñu ngi koy tibbee ci nuyoo Serigne Mamour Touré, nga xam ne nuyoo yooyu ci moom lañ koy jotale, ci moom tamit la nuyoo yooyu di jaare. Nga xam ne kàddoom da koy tàmbalee ci turi kilifaam rek, mooy noonu ma ko waxee léegi, xalifa Cheikh Aliou Touré barikàlla ak xalifa Serigne Ndam Touré. Ndax kër gi ñu nekk nii mooy kër Serigne Ndam. Kër Serigne Ndam nag, Serigne Ndam doomi Cheikh Aliou Touré barikàlla. Cheikh Aliou Touré ku ne dégg na ko, ndax moo waxoon Serigne Touba barikallahu Mbàkke joxal ndaw ñi, mag ñi doyal nañu. Kon bis bi buñ ko defaatee ci këram wala ñu koy taxawee ci këram, dafa am lu muy symboliser, rawatina moo ànd koog ñoo xam ne nag ku leen xam guddeeg bëccëg lépp ci liggéeyal Serigne Touba la leen xam. Kon liñ ciy ñëkk def mooy am nañ mbégte ci bis bi, ndax mbégte moom ci bis bi yaakaar naa mëneesu ko takk, ndax ku ne xam ne lii ndigal la, te ndigal moom comme ni ko Sëriñ Tuubaa waxee rek, laa taf'alu shay'an bi xayri isni fa li si sartin bi xabooli sa'ni. Ndigal jëfe la, jëfe la sant, te ndigal li mi ngi bàyyi ko ci nga xam ne moo yilif murid yëpp, di Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalifa général di murid. Loolu nag képp koo xam ne am murid nga wala nga di taalibe Sëriñ Tuubaa, war nga cee bay sa waar. Léegi nag loolu yitte ju kawe la te jëf ju rëy la, ndax bari na kër yoo dem yoo xam ne xëy na ñoom am nañ mbébét gi ak yéene defe ko nii, waaye Yàlla na toowu leen ko, ñoo ngi koy defee ci jumaa ji wala ñoo ngi koy defee ci yeneen bare bare. Kon bu Yàlla dogalee mu rogalaat ba agsi fii ci kër gi, loolu jëf ju rëy la. Jëf jooju nag duñ ko delloo ku dul ñi nga xam ne rek ñooy waa daayira bi ànd jëfal Serigne Saliou Mbacke, ndax seen tur moom seen liggéey bu war naa wuy seenu tur, ndax ku ne xam na ne liggéey bi Serigne Touba bi fi mu yegg si nii liggéey moo ko fi indi ak jaayante ak dogu. Kon ànd bi nga xam ne ànd ngeen ko ci sababu liggéeyal Serigne Touba, dafay ànd moom ñaare bu dee ànd bu dee jaayante ko waral, buñ tàqalikoo rek jëwante day am, bu dee ay intérêt ko waral tamit, bu intérêt yi jeexee rek kenn ku ne dem sa yoon. Te Serigne Touba ànd bu mu dugg ñu ne moo tax ñu ànd, ànd bu dëgg rek la mën a doon, su ci ay caaxaan raxee rek du yàgg. Kon ànd bi nga xam ne Serigne Mamour Touré ànd na ko ak waa daayira jëfal Serigne Saliou, lenn sababu ko lu di liggéeyal Serigne Touba ak xencu ci ngërëmul Serigne Touba. Ndax ni ma koy faral di waxee rek, moom jamono bu ne mas naa koo wax te ñu koy wax sax bari na lool, suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, ay jéegoom lépp rek ci liggéeyal Serigne Touba la. Ba loolu sax moo ko yóbbu bañ koy laqabale di ko dakkantale borom Touba jërëjëf. Kon loolu yitte ju kawe la. Nit ki nag bëgg gi nga koy bëgg ak yéene ji ak pas-pas bi nga am ci moom mooy waral lu ne mën la caa fekk, mooy waral nga am mooy fi nga toll Serigne Touba, mooy waral nga am aw tur dem ba mu yàgg tur wa dolli ko. Ndax boo xoolee loolu sax amoon na ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Aboubacar bi muy ñëw ci lislaam, Aboubacar rek la tudd.
Seydina Omar bi muy ñëw ci lislaam, Seydina Omar rek la tudd. Kenn ku ci nekk sa njàmbaar ak sa jaayante ak sa bëgg lislaam moo waral kenn ku ne yonent bi sallallahu yokk soo tur. Bu dee Abubakar mu dolli ko ak As-Siddiq, bu dee Seydina Omar mu dolli ko Al-Faruq. Kon tur su dolli ko, la muy dolli ko mooy la muy tegtale ne kooku la muy yëngu bëgg nañu. Te kon loolu liggéey bu rëy la. Lii nag daa nekk jëf ji rëy rëy, ndax naka ni daaw defoon nañ ko te ñu def woon ko fii ci kër gi ak taxawaay bu rafet ak taxawaay bu rëy bi nga xam ne amee woon nañ ko fii ci kër gi. Di ñaan taxawaay boobu yàlla na gën a yokk te rafet nañ ci njort ak ndax liggéeyal Sëñ Tuubaa moom xamul dellu ginnaaw, ca kanam rek la jëm. Ndax ba ko sëñ bi sos ci jamono bi fi Maam Mor Anta Sali way juróom di fi bàyyi ko, néewoon na lool te gis nga fi mu yegsi. Loolu nag mooy lim sukkandiku ci lislaam, sukkandiku ci njàngaleem lislaam, roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak njàmbaram moom sëñ bi, ak dëggoom moom sëñ bi, ak bëggam yàllam ak yéen a jaam ñi ñëpp am tawfeex moo waral liggéey bi egsi fii. Kon lii yitte ju kawe la, waaye yu mel nii bu amee dañ ciy jàngate ndax tolluwaayu nit ñi fan lay amee. Ku gis lii da nga xam ne murid yi am na fu leen sëñ Tuubaa toll. Loolu nag mi ngi tegtaloo ci ki fi nekkal sëñ Tuubaa, ndax ci moom ngay mën a xamee ndax murid yi sëñ Tuubaa toll na leen fenn wala toll leen fenn. Bu joxee ndigal ci nga koy xamee, te yaakaar ne lii tegtal bu rëy la. Kon lii liggéey bu rëy rëy la, di am mbégte bu baax a baax ci mbir mi, ndax yaakaar naa sëñ Mamor seen ànd ak moom, yéen ak moom léegi mu yàgg, léegi mu yàgg. Ay siyaar jaar na fi yoo xam ne ngeen koy def ki fi nekkal Serigne Saliou di Serigne Cheikh Mbacké, yàlla na fi yàgg te wér. Yëpp ànd ba rafet. Bisam bi fi jàlloon tamit noonu ngay ñëwee, ndax dama ko wax léegi, ànd bi dafa tegu ci dëgg ak liggéeyal Cheikhul Khadim moo waroon mu demee noonu. Kon lii yitte ju kawe la ak pas-pas bu rëy la.
Macha Allah, suñ la bëggoon a laaj rek sang bi, bi nu xëyee ci suba, ndax ku ne Touré wala askanu Touré wax alquran, te àdduna luñ ciy commencé alquran la ak ay xasida, naka ngeen dundale bis bi ci alquran ak xasida?
Waaw, xam nga kër gi daanaka dañu mën a wax ne kërug alquran la, ndax ki nga xam ne moo sañc kër gi sax mu musta toog jàkkaarloog sowu ngir dundam yëpp masaana toog fi ci kër gi penku lay jàkkaarloo. Te kër gi dafa am daaray alquran, moom la ñuy jàkkaarloo nii, daaray alquran nga xam ne saa suñ xëyee dinañ fi jàng alquran bu guddi ñu doog a tëdd. Kon bu ñu xëyee li njëkk a def mooy jàng alquran. Alquran yi sax jiitu na ko, ndax sëñ Mor daa bokk ñi nga xam ne ñaare buy dëgmal bis, diggante bi mu am ak ñi nga xam ne ñooy niti alquran ak kër gi niñ mel ak niti alquran yi, relation bu rafet bi ñu am mooy waral ku ci yëg bisam wala mu yëgal la ko da ngay tàmbali di jàng laata ñu ca egsi. Alxuraan yi day jiitu bis bi, te bu ñu xëyee suba noonu la, noonu tamit lañ demee, ndax jàng tas nañ kaamil bi jàng ko, li muy xës day mënee su ko takk. Te loolu mooy yitte ji kawe ji, mooy ndigal li, ndax ndigal li mooy nañ jàng alquran, jàng xasida, li ci topp nag ñu doog ko cee def. Kon loolu moom wóyal nañ ko bu baax a baax a baax, di ñaan suñu borom dëpp la ñu tawfeexi sëriñ bi ci barke alxuraan bi ñu doon jàng ak barke xasida.
Ah, tawfeexi sëñ bi ak barkeb alxuraan bi nga xamante ne moom lañ doon jàngee. Waaye tamit ku wax bis ak mbooloo mu daje di nga wax berne, te tudd nga léegi waa fondation ànd jëfal Serigne Saliou ak liggéey bu rafet bi nga xamante ni moom la ñuy def ci kër gi, doon ay taalibe ci kër gi, di ay doom ci kër gi, di ay sët ci kër gi, ñoom it seenub liggéey.
Waaw, seenub liggéey moom yaakaar naa ku gisu tamit dégg nga ko seen taxawaay bu rafet, waaye ci seen bëgg Serigne Touba. Ndax jamono bi moom dafa toll foo xam ne ñenn ñi dañuy nekk ci lenn rek, ñenn ñi dañuy nekk ci lenn. Ndokk yàlla nag bi waa jëfal Serigne Saliou àndee ci liggéeyal Serigne Touba, ndax ku leen xam-xam ne ci liggéeyal Serigne Touba rek la ñuy dox, te seen taxawaay tamit rafet na, ndax seen jot du ko fekkee, seenu paas du ko fekkee, waaye seen alal du ko fekke. Lépp lu ñu am rek ñu ngi koy jaayante di ko def ci liggéeyal Serigne Touba bi. Koo ci woo ko comme ci mën a doon, fu mu mën a nekk, liggéeyal Serigne Touba bi rek moo ko ci ñor, rawatina lii nga xam ne taxawal ngeen ko muy liggéey bu rëy rëy rëy. Te yaakaar naa li lay wan ne Serigne Touba ànd na ci te Serigne Saliou yëg na ne yéen a koy liggéeyal, mooy dafa avancé. Ndax booy liggéeyal nit ku baax, di liggéeyal waliyu, fi ngay yëg ne liggéey baa ngi dox rek mooy day avancé, mi ngi avancé ci lépp, te noonu tamit lay gën a demee. Loolu nag moo tax bis boo leen taxaw wala bis boo leen xam ne am ngeen ci taxawaay comme lu mel ni tey dara manqué wut. Wax dëgg yàlla, damay bañ a tooñ looloo yi ak jaxate jaxate, gis nañ ci seen bopp bu baax a baax a baax ci bis bi. Loolu nag moom seen taxawaay la, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne ñi gën ci nit ñi mooy ñi nga xam ne dañuy teralaate berne di berne. Loolu la Seydina Ousmane ibn Affan rawe woon ñu bare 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 ci berne. Kon loolu taxawaay bu rëy la, te yaakaar naa bari na sax ñoo xam ne nekkuñu woon ci kër gi di fi jàng, waaye xëy biñ gisee tànt bi Gis seen modèle rek lañ ne fii waa kër Sëñ Saliou fi nekk. Ñu bare bare jàdd xéwlu te biñ ñëwee lépp dafa day mat sëkk, tabarkàlla.
Macha Allah. Loolu la Seydina Ousmane rayoon ñëpp, ma darara Ousmane ma faala al yawm. Kon mbokk yi, xam naa rek dañ leen di bàyyi ba ci kanam, su ngeen ñu toppaatee incha Allahu rabbi di ngeen gisaat yeneen. Mi ngi daw nag en direct ci télé bi nga xamante ni mooy As-Samadiyya TV ak ci rajo bi ak ci chaîne YouTube bi yëpp. Kon xam naa dañuy tëj kàddu gi rek, jox sang bi mu defal ñu ñaan, tabarkàlla, ñu daal di dawaat ca yeneen ya ba ca kanam a kanam a kanam a kanam. Amiin yaa rabbal.
Yaay chef de mission activité bi nga xam ne moom mooy njàngum xasida bi sëñ bi moom moo ko woote. Teewaayu Croix-Rouge dëgg-dëgg lan bëggoon a xam ci ban dispositif ngeen jëloon.
Waaw, asalaamaaleykum, ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di ñaanal aussi xalif général ku lu murid mu yàgg fi loolu te wér, di ñaanal sama sëriñ sëñ Abdou Karim Mbacke Falilou mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ak mbooleem jullit. Donc Sidi, comme ni nga ko waxee, dispositif bi ni mu demee mooy ginnaaw bu ñu jotee ndigal ci suñu président Baye Mbaye Sall, mu jaar ci son secrétaire général monsieur Mouhamadou Diop. Donc lettre bi ñu indil dafa jógee ci gouverneur de la région, donc ñëw ci SG, mu jox mo mu woowaan ko président Mbaye Sall jox ñu ndigal pour ñu ñëw liggéey si fii. Li mu bind ci lettre bi moom mooy 150 éléments, 100 yu góor ak 50 yu jigéen, moom lañ mobiliser indi ko fii. Mais nag le MCD bi, docteur Ndeye Maguette aussi contacté nañu, jaar fi mu war a jaar, donc wax ak président ak son secrétaire général pour à ce que ñu mën a ñëw fii tamit fekk si teewaay bi, mu jaarle ko ci docteur Modou Fatou Diouf, mooy médecin chef bu 28. Li ñu la mën a wax daal ci gàttal mooy dañ fi teew comme élément Croix-Rouge. Fu mënti am ci jéye wala ak lu mënti doon, dañ faa war a teew pour intervenir, à plus forte raison que ñun ñu nekk fii ci département bu Mbacké, nga xam ne ñun ñoo lañ leen dékk lépp li nga xam ne moo jëm ci wàllu couverture médicale. Bu ñu amee ndigal rek dañuy daal di ñëw liggéey comme niñ ko war a liggéeyee, voilà.
Dafa mel ni liggéey bi tey métti na de.
Waaw, métti na comme d'habitude, mais ku ne Croix-Rouge moom xam ne lépp lu yomb du fi am. Cun luy baax la, amul ruq bu sedd. Donc am nañu habitude ñëw di def lu mel nii, yàgg na trop. Ñu fekkoon fi suñu ay grand yoo xam ne ñoom ñu ci lañ leen fekkoon ñu ciy yëngu, ku mel ni Aliou Dia, sëñ Modou Kassé Baye Fall. Su ma ko waxee rek daanaka dinañ yóbbaale Pala Seck ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo fi mës a jaar ñëpp ak Abo Ndiaye. Donc ci loolu la ñu yor ñun ñëpp, ñu màgg ci loolu, nekk ci ba tey ñu nekk ci ak suñu ay rakk, nekk ak ñoom aussi, di ñaan Yàlla continuer ak ñoom, ba lu Yàlla def rek ñu xam ne loolu la te Yàlla na yeex.
Léegi boobaak léegi li ngeen fi évacué ci maanaam li ngeen référé ci biir poste bi, nga xam ne antenne médicale bi nekk ci biir, bëri na.
Waaw, bëri na trop Sidi, parce que fi mu toll nii ci xayma rek, xëy na nag rapport mi ngi fële ci bili, mais après dañ koy récupérer parce que am na ku chargé wu ku ñu évacué indi mu bind ko. Bu ñu paree dañuy tirer rapport bi, defar ko, yóbbu ko, jox ko SG, mu jox ko président Mbaye Sall, président Mbaye Sall jàllale ko au niveau national. Donc médecin chef bi aussi day am benn, mais ci xayma am ëpp na 60 personnes yoo xam ne évacué nañ leen ci suba ak léegi, parce que 6 heures la ñu convoqué woon. Bon, 6 heures ñu ngi ci yoon bi di ñëw, 7 heures fi la ñu fekk ñu def. Bi ñu ñëwee daanaka fekkuñ fi ñu bëri. Donc tas nañ suñu équipe yëpp comme ni ñu ko waxee woon. Ñoom it comme ni ñu bëggee woon liggéey bi doxee noonu, ñoom ñi jiite wàllu kër docteur bi ko MCD bi waxee Modou Fatou Diouf mu wàcc si ci ñun, ñu am ci ndigalu Croix-Rouge ñëw di ko doxalee noonu.
Ci boobaak léegi tamit yéen a ngi ci biir jumaa ji di sillonné def équipe mobile. Seen collaboration ak kuréelu jumaa ji tamit gis na ne maanaam macha Allah.
Macha Allah, ratax am na ci tam moo ci war a am, ndax ñun ñëpp ay taalibe lañ te ñun ñëpp liggéey ak luy defar moo ñu indi. Sëñ Moxtaar bi ma dajeeg moom laa fi jot a waxtaanal nag tey ci suba, waxtaan nañu, am na lu bëri lu ñu échangeante man ak moom, mu dolli ma lu am lu ma xelal, man ma dolli ko lu ma ko xelal, ñu boole lépp tënk daal di jëfe loolu. Mais daal nañu xam toujours ne ñoom ñi ne ci jumaa jeeg ñi ne ci biteeg ñëpp, donte xëy na tenue Croix-Rouge la ñu sol, mais ay taalibe lañu aussi comme ñoom. Te mission Croix-Rouge, même boo nekkee faneen nga bokk tamit, boo ñëwee charte yi nga xam ne moom lañ la sant muy liggéey sans discrimination, amul xar làqoo, amul dara, lépp ñëpp ngay yemale. Képp kuy noyu rek da nga koy jël, da ngay jël ci moom référence boo xam ne da nga koy defal li nga xam ne moom la yelloo, di tolloog li nga mën, nga jël ko ba jébal ko kër docteur, jox leen ko ñu mën a eggali ci wax ne ñoom yëpp dañ gën a dal rek, ñu xam ne ñun ak ñoom benn lañ. Ñoom dañuy defar, ñun ñii tamit dañuy defar. Léeg-léeg sax ñu rapproché ñu ci dàll wala yooyu, mais il faut ñu comprendre ñu, ndaxte léegi léegi nii rek lañ ñu woo, am ku waroon dem Matlaboul Fawzeyni ci hôpital ba, médecin bi fi nekk bu ñu wooyee nañu dañ ko war a yóbbu. Am na ñoo xam ne bi ñu solul dàll daanaka pour ñu yóbbu malade bi fële day am problème. Kon nañ ñu dimbale suñu dàll yi, soluñu ko ngir xamadi wala dara. Gëm nañ sëñ Touba comme ñoom. Man sëñ Abdou Lahad lañ ma tuddee, sëñ Abdou Karim Mbacke Falilou mooy sama sëriñ.
Waaye bu fekkee ne sëriñ su mag si wala ñi fi nekk toléré nañ ko ñuy sol daal di dem ak a ñëw, ñoom it nañ ñu dimbale rek vraiment ñu xam ne du dara. Bu ñuy ziare si dañuy sumi suñ daal yi teg ko fa la ñëw. Waaw, neexul nag, ñun ñëpp ay murid lañ, waaye nañ ñu comprendre rek.